Waxoon ngeen ma ko ci combat bii passé, wax naa li may wax. Waaw, xëy na ñoo li may bëre moo ne arrangé wul, moo tax chaque fois rek ñoom ñooy wax di sóor ci man dara, mais man sóoruma ci ñoom dara. Lu dul rek arbitre sifflé, ma dem def li ma war a def, Yàlla may ma ndam. Man nu ma mën a def ba Yàlla may ma ci ndam rek naa ko def. Mais l'essentiel, sama liggéey changé wu ma ci, wàññiwu ma ci, dama ko yokk. Ñi ma daan àndal ñoom laay àndal, ñi ma doon liggéey ñoom laay liggéeyal, génnu ma ci. Encore daal man pare naa incha Allah ci bépp côté.
Salif, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi ziar.
Di la nuyu bu baax a baax. Mais tey combat bi nga jëm, est-ce que xawut a diis tuuti ci Sa Thiès par rapport ak tey adversaire bi nga am? Ndax ki ngay bëral dafa dugg Guédiawaye, daan sa grand frère deux fois. Yow nga war a ñëw jël revanche ci liggéey ba ñu dégg muy revanche pour bëre ak moom. Te yaa ngi bëre bëre bu nga xam tamit dafa ñeme encaissé xeex ba pare ñeme xeex. Ndax tey Sa Thiès am na fit ak sañ-sañ pour taxaw ak Eumeu Sène, xeex ak moom, ak important combat bi nga xam te ni am nga ko war ko bëre ak Eumeu Sène mu daan sa grand frère deux fois?
Daan na sama grand frère deux fois, passé na. Moonte jooyloo naa ko fi ba cëg ndar kaam ba may bëreeg Jaroon, moo andi Jaroon, rakam la woon. Kon man tam amel nañu formation. Moo tax chaque fois man aw ma ci pression, aw ma lu ma ci tiit, aw ma leen lu may sóor ci combat bi. Franchement parle, nee naa leen képp ku may nar a teg pression sax, dama naa la taxawal na de. Man làmb ji ma jël nii, dama ko jël ak sérieux, dama ko jël ak tranquillité, te loolu laa mos a gëm, te incha Allah loolu laay bëriwaale.
Waaw. Deuxième question bi, xeex bi. Dafa ñemee xeex ba pare mën a encaisser ay coups. Ndax Sa Thiès am na fit ak sañ-sañ pour taxaw xeex ak ki nga xam te ne bi mooy Sa Thiès? Te Eumeu Sène fu mu tolloo tay rek jàpp na ni moo la mën.
Waaw.
Taxaw ak yow.
Ah, loolu la yaa ko wax, waaye moom waxuma ko. Su ma ko waxoon dina ma neex, mais man maa gëm ni maa ko mën, man maa gëm ni maa ko war a daan. Man loolu rek laa am.
Sa Thiès, dafa gis ne ci li nga xamante ne mooy combat bi, saa bu ñëwee ci côté bi nga xam mooy ci côté pression, Sa Thiès da ngay changé argument, changé waxin. Dafa mel ne combat bi bëggoo ci doon teg pression, wala yow pression ci am ci combat, parce que tout le temps bu ñu nee la bëre Eumeu Sène mbaa pression yi mooy si revanche yi ngay jël si, parce que revanche bari ngay jël jëlal waa Guédiawaye. Saa bu Eumeu Sène nekkee ci tolof tolof, Guédiawaye lay defar. Boo xoolee ci combat yi jógee yëpp, saa bu nekk tolof tolof, Guédiawaye lay dugg defar ko, génn am fa victoire. Tey muy bëre yow ak xale bu mel ne yow tey ci làmb, dañuy gis ne ñu bëri ne analyse làmb, c'est-à-dire saa buy songu mbër day def ay erreur ci biir songu te bëre ko xam ne simple dafay daanaan ci côté bëre erreur yooyu baa yaa ngi koy xalaat sa bopp yow?
Waaw, xam nga tax may insisté ci affaire kii bi nu mu tudd sax, pression bi ñuy wax, mooy pression kenn du ko forcé doomu aadama, du dëgg. Nday mbili bi nga taxaw na ko pression, mu ne la aw ma pression, kon kooku jaru forcé na ne dafa war a am pression. Man jamais de la vie, barke Alxuraan, li mu def ak fi mu jaar ak li mu war ñu mu daan da leen a war a daan, du dëgg. Man moo ma ëpp defet, ëpp bu ma ëpp wala ñu tolloo tamit victoire. Kon lu te man fan laa jógee? Ci victoire laa jógee. Kon man ban pression laa war a bëri? Aw ma benn pression moo war a bëri. Nee naa la tranquille, xel mu dal laay bëri combat bi. War na Yàlla, aw ma ci benn pression. Ma wax ko di ree ko.
Sa Thiès, bon, ñu gis ne yow say combat da ngay faral di def ay erreur, da ngay xaw a déséquilibré. Ah, donc lu ci mel ni sa combat ak ki nga xamante ne moo ñu décollé, def nga ko mais génn nga ci. Ak Zarko aussi on peut dire génn nga ci. Mais est-ce que mbër bu technique bu Eumeu Sène nga def benn déséquilibre ci kanam, est-ce que loolu donc dina la ji mbër bu am technique ni Eumeu Sène nga taxaw déséquilibré wu wala nga def benn faille ci kanam, est-ce que du exploiter faille boobu? Parce que dañuy faral di gis ne da ngay def ay erreur mais da nga koy rectifier ci biir bëre bi.
Waaw, parce que man su may bëri chaque fois damay nangu jël risque bi may jël. Bëgguma bokk ci mbër yi nga xamante ne dañuy am lu ñuy dute di xaar. Moo tax chaque fois dama koy sant Yàlla, samay morom yëpp maa ci gën a néew defet. Ci samay erreur la ñuy tudd, mais ci samay néew defet nañ ko bàyyi xel. Man lépp lu may def su baaxulee dinaa ko jubante ba mu baax, daan la ci dem seet leneen. Man noonu lay bëri. Xëy na sama gaawaay dina la mën a permettre tamit, parce que tam ki may bëri mbër la, te dama koy song rek mu taxaw fi mu taxaw benn place. Kon dinaa song moom, dina jéem a def effort. Effort boobu muy def nag peut-être mun na tomber ak ci technique gu bëri bi, ma changé ci tactique de jeu, mun na may mot, man ma surux génn. Loolu yëpp dafay am. Mais ñi fi taxaw ñëpp tey ñu ne duñ fi def erreur, ñoom ñoo bopp defet. Kon man sama erreur bi jig na ma. Kon ça veut dire que bàyyi ma dëkk ci erreur bi di mën a continuer ci daan bi.
Alors donc mu am tamit lu xaw a dégg foofu, mu am ay rumeur ci suuf ñu ne Modou Lo bu jëlee ki nga xamante ne moo di kii ba pare, Siteu, dafay jël Sa Thiès. Est-ce que tey am na ay promoteurs yi nga xamante ne seet si nañ la pour après ce combat contre Eumeu Sène nga war a mën a jël Modou Lo? Est-ce que doon ñu ci apporter ay leeral ci loolu? Parce que bëri na ay rumeur yu bëri.
Waaw, franchement parler, su ma la waxee dëgg te Yàlla tax, ba ma jëlee combat ba léegi woo nañ ma di ma wax ay waxi combat, du ma ne ma Samba, du ma ne ma Demba, mais man maa ne lii laay jël bëri ko ba ga dëgg ba gagné ci ba génn ci seeti leneen. Franchement parler, loolu laa ci mën a leeral.
Mais awma benn choix bu may defaat lu dul ba génn ci combat bi. Loolu maa jël sama décision propre, waaw, sama propre décision def ko.
Aja saa ñu ñëw, ñu ngi yaa ngi bëre koo xam ne Pikine dafa soxla ndam, ñu Eumeu Sène. Fi ñu toll nii mën nañu Pikine mooy doyen bi. Mu combat ci combat bi mu bëre, mu jógee léegi mu bëre ceeg Moustapha Tine, ñu gis mu indi ba Moustapha Tine bagaar bu métti indi ko bëre, mais Yàlla moo ne moo nangul. Yow it nga jóge ci victoire boo xam ne xaw na tax suuf ñu la wax naan daan na ko wala daan ko, mais yow nga am sa gëm-gëm ni yaa ko daan te yaa daan. Léegi nag est-ce que combat bi du nekk combat boo xam ne day métti ci yow carrément? Ci benn côté mooy bëgg nga yéeg yokkaat beneen pas beneen tamit, est-ce que yaa ngi suuf tamit Pikine boolewaat nañu te Eumeu Sène day ñëw te nee na bi baax dañuy teg bakkanam teg jeexale rek, yow na nga waajalee bés bi mentalement, pas ci côté bi nga doon waxee sànq?
C'est-à-dire que man du ma Tapha Tine, maa Tapha Tine du bind, du bëre, du xeex, bokkuñu dara. Tapha Tine dafa di, man diiguma. Man su may bëre Eumeu Sène gaw mën a ñeme jël loxoom ne da koy yëkkati sa sama kanam, ndax bu ko defee ñu fari ko. Man loolu laa mos a gëm. Dama ne la képp ku may jàkkaarloo, li ngay njëkk a taxaw mooy yaay duti ci man, mais man du ma duti ci kenn. Pikine dañoo booloo ak boolewuñu, kooku seen problème la. Man Guédiawaye moo ma intéressé. Pikine ki ma fa ñor mooy sama mbokk bi Ama Baldé. Keneen ku ci des mooy loolu. Teg fa jeexal nag moom mooy teg fa bàyyi fa. Waaw, moom na teg jeexal ndax deseetul dara xëy na ci combat bi. Mais man l'essentiel maa ngi sama liggéey, maa ngi samay mbokk, maa ngi samay saaf. Ci liggéey boobu laa gëm te dinaa ko réussir bu soobee Yàlla yonent bi.
Mu yokkaate ne boo taxee xeexal moom mu duma la.
Lu mu dëggoo ma ne lu mu bëgg maa ko gën a bëgg ndam. Lu mu ko jaral ci man la ko rawee, parce que mbër la, bëri na fi. Margaré victoire ma defee tam métti na, neex na. Margaré jël na roi des arènes, bëri naa ñi mu war a bëreel. Man maa dese am ñi ma war a bëreel, du dëgg. Kon man mi nga xamante ni yootooguma roi bi, kon yaakaar naa kooku war maa gën a bëgg li muy def. Moom mu ne dafa daan sama mag, man gëmuma loolu. Li ma gëm mooy man ak moom la. Man li ma gëm mooy kon ma dama war a rectifier loolu yëpp teg ko. Kon ma Eumeu Sène amul benn ngëm-ngëm bu ma war a ëppale ci combat bi. Du benn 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 toq bu toll nii sax bën bënu puso du ma ko may.
Nuyu nañ la sarax bi, nuyu nañ la comme day dégg ñu ngi lay nuyu. C'est ça dañu gis wala dañu def remarque, ñaari combat yi nga xamante ni moo la gën a mën gën a lancé, maanaam war nga mën a dépassé fii bu yàgg, mais dañu gis ñaari combat yi nga xamante ni dañu si teg yoon, sa diggante ak Malick Niang ak sa diggante ak Boy Niang. Nga ñëwaat amaat combat bi nga xamante ni moo la war mën yóbbuwaat fi nga xamante ni fa la sa ay morom tey toll, muy combat royal, sa diggante ak Eumeu Sène. Est-ce que psychologiquement, mentalement, Sa Thiès pare nga pour affronter Eumeu Sène sur le 5 mai?
Waaw, maa ngi lay rafetlu sa kàddu boobu di wax nag, gis nga làmb loo ci yàkkamte rek di nga ko gis. Waaw, xëy na ñaari defet laa ci am te Yàlla na fa yem, mais ñeneen ñi nga xamante ni tey raw nañ ma, mun nañ maa rawee ni bëri nañu ay mbëri mag, waaye duñ ma rawee ay victoire mukk. Foofu laa ko mën a teg. Beneen bi ci des nag, ndax gëm naa ko wala gëmuma ko, loolu moom incha Allah rabi dina leer la 5 ci kattanu Yàlla, waaw.
Bon, Sa Thiès, fii fu Serigne ñëwee fa laay rebondir, parce que mi ngi wax léegi-léegi ci sa ñaari combat yi nga xam ne ni daanu nga si, da nga bëri ay mbër yoo xam ne dañoo mën a contre attaque. Malick Niang attaquant la, mais bi muy bëri yow dafa ñëwee contre attaque, nga attaqué mu contre attaque. Sa diggante ak Boy Niang muy contre attaque, te ku xam Eumeu Sène xam ne Eumeu Sène ndaanaan la boo xam ne ni képp ku ko song dafa mën a contre attaque, contre attaque boo xam ne ni côté bagarre il est extraordinaire côté boobu noonu. Est-ce que Sa Thiès mi ngi waaj bu baax a baax bërëb bi muy def ci Eumeu Sène? Ndaxte Eumeu Sène seen signature am na lu mu la junj, waaye tey sa biir wax tontu nga ko, mooy tey képp kuy ndaanaan ñemewul sama tampon, sama tampon daf koy déranger. Eumeu Sène ne lañ ko yàgg di yebee buñ ko bàyyi na ñëwee noonu. Loolu noonu est-ce que nekkul yéen ñaar da ngeen di dem yee ci biir? Est-ce que yow it yaa ngi bàyyi xel mbër bi nga xam ne dafa pare ci contre attaque?
Waaw, mooy li ñuy wax sànq rek, moom laa wax chaque fois. Man dama ne la képp ku ma jël nga def sa action, ci sa biir action laay jindi jëliwaat continuer def sama action ba. Man loolu Yàlla man na la ko may. Fii xoolal ban mbër lañ fi jekku mu dem ba benn benn instant nga ne kii mun dina génnaat ci li muy def, bëriwul. Man li ma rëcc ci li ma génn ba daan ci ma seen fekk ko ci. Kon man maa gën a war a nekk der kon ci côté boobu. Dama ne la contre attaque qu'importe suñu defet yëpp jël ko. Man di ma yegg fenn damay bëri ba daanu, mais ñoom ñooñu noonu koo ci jekk benn position bi ni muy jekkalee lay xool. Déedéet, man du ma bëri di xool suuf, du ma bëri mbër di am lu may sóor ci yow.
Li nga gën a bëgg ni moom nga mu ne boo moytu loolu laa lay fekki, wala ni man lii nii dama la koy dama lay jàngalaat sax lii li nga mënu woon.
Kon stratégie bi doo ko changé?
Man naa ko changé, du ma ko changé moom dépendre na ci samay kilifa. Mais de toute façon combat bi, fulla, fayda, ngor, jom, dignité, lépp lu ma ci mën dinaa ko def ba am ci ndam.
Waaw, dernière question. Ku ne xam ne ni Salif complicité ak magam bi nga xam ne moom mooy Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 nekk INSEP, ça fait des mois. Est-ce que Salif